الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وكرمه أعظم تكريم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، الخطبة في علو شأن الخلق في الدين وضرورته في الحياة. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi bind doomu aadama, rafetal bitteem, waaye mu digal ko itam mu rafetal biiram ci ay jikko yu rafet, ba biir beeg bitti bi yépp mën a ànd doon lu rafet. Yàlla mi xéewale doomu aadama loolu, ñu ngi koy sant ci mboolem ay xéewalam yi mu ñu defal. Di ñaan salaatu ak salaam, Yàlla na ko Yàlla saxal, di ko dotti, di ko wàccee ci ki gën a rafet ñépp ay jikko, gën a rafet ñépp ay jëflante, doon imaamu nit ñépp ci mbaax ak yaatu dënn, mu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, ginnaaw loolu, sunu xutba tey mu ngi aju ci wone solo bi jikko ju rafet am solo ci diine ba mënu caa ñàkk, ak tolluwaay bi jikko ju rafet am ci sunu dund ba bu ci ñàkkee rekk dund gi xejam. Ñaari mbir yooyu lañu bëgg a taxaw def ci ay leeral ak i fàttale. Mbokk jullit ñi, nit ñi li ñu am seen digganteeg seen borom mooy diine, waaye li ñu am ci seen digganteeg seen morom mooy dundin bu rafet ak jëflante bu rafet. Tax na ba ñaari wàll yooyu yépp di diine ak dundin bi, diine doon ci jikko ju rafet doon ci lu mënta ñàkk. Lislaam wone tolluwaay bi jikko ju rafet am ci diine, ci ne moom rafetal jikko yi bokk na ci li tax aslan Yàlla yónni yonent bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq. Dara taxul Yàlla yónni ma, li sama nubuwa di rëy, sama risaala di rëy yépp, li ma fi indi mooy ma mottalil nit ñi seeni jikko yu rafet yi desoon a wàcc te wàccagul, ak yi fi wàcc te ñu sàggane ko. Kon loolu toll wone na tolluwaay bi jikko am bu rafet am ci diine. Diine wone tolluwaayu jikko ju rafet ci ne moom jikko dafa lëkkaloog ngëm Yàlla. Julit bu gannaaw bu gëmee Yàlla, gëm ab yonentaam, ngëm googu ñu mënta gis, mënuñu koo teg bët ci xolam, lay woon nit ñi ne ma nga fa, mat na wala rafet na wala manqué na, mooy ay jikkoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: xayrukum islaaman axaasinukum axlaaqa. Ki leen gën a rafet ab lislaam mooy ki leen rafet, gën a rafet jikko. Ci beneen xadis mu ne: akmalul muminina imaanan axsanuhum xuluqa. Ki gën a mat ci julit ñi ak ngëm, pas-pasam gën a wér, mooy ki gën a rafet jikko. Mu lëkkale jikko ak ngëm ci rafetaayam ak mataayam. Noonu la lëkkalee jikko ak ngëm ci mankeem ak matadeem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaawi jikko dafa bokk ci màndargay ñàkk gëm Yàlla. Mu wax ne: laa imaana liman laa amaanata la.
Wala diina liman la ahda la. Ku ngeen fekk amulug njub, amulug wóor, nee na na ngeen xam ne bu woote woo imaan it amu ko. Mu ne ku ngeen fekk itam amul kóllëre, bu woote woo diine it na ngeen xam ne amul diine. Yonent bi wone ba tey ne jikko ju ñaaw day wone manqué bu ngëm Yàlla. Mu ne laa yajtamiu shuxu wal imaanu fi qalbi abdin abada. Mu ne ngëm Yàlla gu mat ak nay nee na du fekkante mukk ci xolu julit. Mu wone kon jikko yu ñaaw yi màndarga la ci wàññeeku diine, waaye màndarga la ci manqué ngëm Yàlla, comme ni jikko yi rafet yi doone màndarga ci ngëm Yàlla ak pas-pas bu wér. Lislaam wone ne xeeti jëflante yi ñuy jëflante ak yi ñuy séq ñun ak mboolem lu nit di nekk di ci yëngatu, bu àndeek jikko ju rafet day mat, day rafet, day baax. Waaye bu àndul ak jikko ju rafet, loola ak lu mu mën a doon day ñaaw, day mëtadi, day bon. Yonent bi jël benn jikko joxe ci misaal ci jikko yépp, mu ne inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zaanah wala yunzau min shay'in illa shaanah. Jikko ji di teey ak ndànku benn la ci jikko yu rafet yi. Mu ne doo ko booleeg dara mukk lu dul da koy rafetal, matal ko. Waaye doo rocc jikko jooju ci nit wala nga rocc ko ci dundinam ak ay jëflanteem, nee na lu dul nga gis ne day la ca des day ñaaw. Loolu misaal la ci teey, waaye muñ, dëggu, jub, wóor, bu ci nekk mën nga koo jël teg ko ci palaasu ar rifq. La ngay mujjee am mooy jikko ju rafet, lu mu àndal mu mat, mu baax, mu rafet. Waaye lu jikko ju ñaaw àndal gàkkal ko, salteel ko, tilimal ko. Solo bi jikko am, lislaam wone ko ci beneen anam. Mu wax ne yow doomu aadama bi, na la wóor ne ñi ngay séqal ci jëflante, ka ca gën nga séq ak moom mooy borom jikko ju rafet. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne inna xayra man istajarta alqawiyu al amin. Ku gën ci ku ñu séqal jëflante mooy ki mën la nga koy doye ba pare doon ko jub, doon ko wóor, doon ko maandu. Nee na kooku mooy ki gën ci koo séqal jëflante, séq ak moom liggéey. Ginnaaw tolluwaay bii nag jikko am ci lislaam, tax na ba lislaam soññee ci lool, ñaaxe ci lool, jàngale ko lool, jëmbate ko ci biir jullit ñi, ci dënnu jullit ñi nu ne. Bokk na ci anam yi lislaam soññee ci jikko mooy bi ginnaaw bi Yàlla matalee mbindu yonent bi ci taaram, baaxal ay maamam, lépp luy tax ñu naw nit daje ci yonent bi ci wàllu àdduna, bi Yàlla nammee tagg yonent bi dafa bàyyi yooyu yépp tagg ko ci wàllu jikko, pour wone tolluwaay bi jikko am ak soññee ci rafet jikko. Mu mel ni ki bu nit amul woon dara lu dul jikko ju rafet, mérito na ay tagg. Waaye bu dajale woon léppi àdduna te amul jikko ju rafet, yeyoowul ñu tagg ko. Loolu la tagg boobu wone. Islaam soññee ci jikko ju rafet ci wax ne mbaax ca Yàlla paasewul jikko ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne albirru xusnul xuluq. Lislaam soññee ci jikko ju rafet ci ne julit ñi bu ñu dajaloowee, ña ca gën mooy ña gën a rafet jikko. Mu ne inna min xiyaarikum ahsanakum axlaaqa, ñi gën a rafet ci yéen jikko mooy ñi gën. Islaam soññee ci jikko ju rafet ci ne Yàlla joxul nit ginnaaw ngëm Yàlla lu gën a rëy jikko ju rafet. Mu ne xayru ma utiya al insaan alxuluqul xasan.
Lislaam woote ci jikko ju rafet, soññee ci ne nit dinay am, nit dinay yem ci ay farataam ci diine, paasewu ko, paasewul ay farataam, waaye Yàlla jox ko maqaamay ku weer ku woor dundam yépp, bëccëg ya di julli guddi yépp du nelaw. Yàlla dinay jox nit ci ay jikkoom yu rafet martaba yi ñiy woor te duñu dog, di julli guddi te duñu nelaw. Yàlla dina la ko jox martaba yi ñooñu ci jikkoom yu rafet, te moom paasewul ay farataam, paasewul julli juróomam, paasewul weeru kooram, waaye ay jikkoom rafet na. Yàlla jox ko maqaamay ñooñu nga xam ne duñu jóg ci jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna al mumina la yudriku bi husni xuluqihi darajata qaa'imi layli wa saa'imi nahaar. Islaam romb foofu yépp ci soññee ci jikko ju rafet. Mu wax ne ñi Yàlla gën a bëgg, yonent bi gën leen a bëgg, ñu doon ñu nar a gën a jege yonent bi ëllëg yowmal qiyaam ci dëkkuwaay, nee na mooy ñi gën a rafet jikko. Waaye ñi Yàlla gën a bañ, yonent bi gën leen a bañ, ñu nar a gën a sori yonent bi ëllëg yowmal qiyaam ba duñ ko seen fenn, du dajeeg ñoom fenn, nee na mooy ñi gën a ñaaw jikko ci yéen jullit ñi. Mu ne: inna ahabbakum ilay wa aqrabukum minni yowma alqiyaama ahasinukum axlaaqa, wa inna abgadakum ilayya wa abadakum minni masaawikum axlaaqa. Lislaam soññee ci jikko ju rafet ci ne amul dara lu ñuy peser nit ki ci balance su jëfam yowmal qiyaam gannaaw gëm Yàlla. Amul lenn lu nit di présenté ci kanamu Yàlla ëllëg lu gën a rëy, gën a diis ci balance su jëf bi jikko yu rafet. Li ngay yóbbul Yàlla ci ay jëf bu gëm Yàlla paasee, amul lu ko ci gënal jikko ju rafet, amul lu la fay gën a jariñ ci jikko ju rafet, amul lu ñu lay tegal di la ko peser ci sa balance su jëf lu gën a diis jikko ju rafet. Looloo tax yonent bi tëj buntu soññee bi ci ne ci tënk li ëpp ci liy dugg àjjana ci nit ñi gannaaw ngëm Yàlla, sabab ba mooy doon jikko ju rafet. Kon amul benn buntu bu lislaam bàyyi lu dul jaar na fa doom aadama yi ci soññee leen ak xiir leen ak ñaax leen ci ñu rafetal seeni jikko. Allahuma ahdina li ahsani al axlaaq wasrif anna sayyi'aha ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa wala. Mbokk jullit ñi, lislaam soññee bi mu soññee ci jikko ak tolluwaay bi mu jox jikko, dara waralu ko Lu dul doon gi jikko doon loo xam ne fu mu amul dara nekku fa. Jikko ju rafet fu mu nekkul dara newu fa. Diine ju nit di woote woote àndul ak jikko ju rafet, wàññeeku bu rëy la ci diineem. Waaye foo fekk borom ma ngay gàkkal diine, ndax jikkoom ya mu jikkowoo, ñi dul jullit dañuy jàpp ne lislaam a ko def ci moom. Ma ngay tooñ diine di dem ngir ay jikkoom yu ñaaw. Kii woote woo diine te jikkoom rafetul, day dàq nit ñi ci diine te yëgu ko, di leen bañ loo diine ci jikkoom yu ñaaw. Ki ay jikkoom ñaaw fekk mu ngi woote woo diine, na ko wër ne jëfam yi muy jëf yépp yowmal qiyaam du ko jariñoo, ndax jikkoom yi ñaaw yi mu amoon day tax muy tooñ nit ñi, di gàddu seeni àq, di leen jëwal, di leen tuumaal. Tooñ yooyu mu doon tooñ nit ñi mooy tax yonent bi nee na ay tiyaabaam day dem ci nit ñi, ñu feye leen ko, jël bàkkaaru nit ñi xëpp ko ko, daa di koy sànni biir safara. Kon diine bu àndul ak jikko du dara. Xam-xam bu àndul ak jikko moyen lay doon pour yàq. Ginnaaw nag bi mu juralee boroom ak rëy ak yi naw boppam, xam-xam boobu jikkoom yu bon yooyu mu amee, lu mu ci nar a amal xam-xam boobu lay utiliser. Moo tax yal nañu Yàlla musal ci boroom xam-xam bu yàqu, boroom xam-xam bu amul ay jikko, xam-xamam yàqukaay lay doon. Boroom xel mu rëy mu àndul ak jikko yu rafet, xam nga xelam moom lu mu koy jariñ? Ay pexe yu bon ak ay plan yu bon ak jariñoo ko ci tracel ko yoon wi muy jaar ba yàqu, ba yàqaate ak yàqalaate. Doole bu Yàlla jox nit te àndul ak ay jikko, ci tooñ la koy puuse ak rëy rëylu ak noggatu doomu aadama yi. Alal ju Yàlla teg ci loxo nit te àndul ak ay jikko, mbeew tànge lay jural borom ak tiitaru ak wonewu ak pasar pasaree alalam ak yàq ko. Ndombi tànki àdduna, moo xam ak njiit la, moo xam dégg nga day ab ministère la, politique umuman, dañuy wax politique te mooy saytu àdduna nit ñi, su àndul ak ay jikko naxaateekaay lay doon, yooy nax nit ñi, ak worukaay booy wor nit ñi, ak di leen wax lu dul dëgg guddi ak bëccëg, ak di leen tooñ, ak aaki moo lu ñu moom ñépp bokk ko nga aaki moo ko yàgg ñu néew, ak di def lu la neex ci kaw maa tey. Ndombi tànki àdduna, politique ak yor nit ñi ci àdduna bi bu àndul ak ay jikko yu rafet du jur lu dul yii ma wax. Koo mën a nax nax ko, ku la arrangé tul nga wor ko, sax ci wax nit ñi lu dul dëgg, tooñ leen ci seen dundin, aaki moo la ñu am ñëpp bokk ko, waaye def lu la neex ci kaw sama pal gi ma yor. Moo tax yal nañu Yàlla musal ci njiitu àdduna bu àndul ak ay jikko yu rafet. Atte te mooy justice bu amul ay jikko yu rafet, la fay toog mooy jeng ak tooñ ak jël ay alalu ger kese moo fay des bu amul ay jikko yu rafet. Suñuy relation bu teguwul ci kaw ay jikko yu rafet, Relation yi intérêt lay doon, relation yi profitookaay lay doon, waaye relation yi ci warante lay mujje su fekkee ne ay jikko yu rafet lalu ko. Moo xam diggante jabar ak jëkkër la, moo xam diggante xarit ak xarit la, diggante wëllëre ak wëllëre la. Bu ay jikko amul, bu ay jikko amul, ànd yi ñuy ànd nii ci kaw intérêt kese lay lalu. Koo xool ba gisoo loo mën a jariñoo moom ci moom ci wàllu àdduna, yow moomu kooku doo am ci moom soxla. Ba ci relation diggante sëriñ ak taalibe sax, bu jikko yu rafet amul, intérêt koy lal. Feeg mu ngi mën, feeg mu ngi mën a terle, feeg mu ngi joxe, feeg yor na alal, ku xejj lay doon, ku ñu considéré lay doon. Bu nekk amatul wala mosul am, kooku ab simple nitu simple lay doon. Bu la bëggee gis mën na laa bañ a gis, bu la woo xalaatu laa woo nga wuy si ko. Dama bëgg a wax nit su taxawee ne ñum sans jikko, jàppal ne ab bàyyi ma bu taxaw la ci melokaanu doomu aadama. Waaye ab population bu fa jikko amul, jàppe leen ay njaay àll, ay rabu àll yu daje di dugg ci ay néeg, di sol ay yére, di yéeg ay oto, di wàcc, waaye jëflante njaay àll mooy nekk seen diggante, ndax ku mën sa moroom won ko. Mbokk jullit ñi, àdduna daa fees dell tey ak xam-xam, àdduna fees dell ak ay boroom xam-xam, àdduna fees dell ak ay spécialité yu xóot yoo xam ne amu fi woon. Àdduna fees dell ak ay koom, alal jaa ngi ne gàññ, ressources naturelles yaa ngi ne gàññ. Ànd ak loolu àdduna fees dell ak technologie boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Àdduna àgg foo xam ne lépp lu waroon a daje pour nit ñi noppalu, pour nit ñi am jàmm, pour nit ñi am xéewal, pour naataange am, Yàlla dese lañu ci dara. Ndax yi war a wàcc ci asamaan wàcc na, Yàlla war a def ci biir géej gi def na ko fa, Yàlla war a def ci biir suuf si def na ko fa, jox na nit ñi xam-xam bu ñu mën a jële loolu. Kon lépp lu war a am pour nooflaay am, pour jàmm am, pour texe àdduna am, pour ñàkk jeex, pour ku feebar faju, pour maanute am, ku nar a tooñ ñu téye sa loxo ne la du noonu, damaa wax ne yooyu yëpp am na. Ànd ak bàkku bi waa àdduna yëpp ànd di bàkku ne ñoom àgg nañ ci njomboxtan ci civilisation, feesal àdduna dell ak ay àq ak ay yelleef, yelleefu doomu aadama, yelleefu jigéen, yelleefu liir yi, yelleefu bàyyima yi, yelleefu liggéeykat yi, yelleef, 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 lu ci nekk ñu bindal ko ay article, bindal ko, bindal ko, bindal ko. Waaye war nañoo rus, ndax tey la nit gën a sonn, tey la nit gën a tiit, tey la nit gën a ñàkk. Fii àdduna toll tey am nañu xiif di rey, am nañu ay feebar yu terre à terre du dul dara, faj ko yomb lool, ñu ngi dee. Fii àdduna tey toll tey ci civilisation bi muy bàkkoo, ñu ngi seetaan ay réew ak réew di xeex, te sax li ci ëpp dañ leen di ëffal ñuy xeex. Sécurité amatul fenn. Xam nga loolu yëpp lu ko waral mooy dañuy dund ci àdduna boo xam ne joxuñu jikko palaasam. Dañuy dund ci àdduna boo xam ne li fi nekk ñu koy doxal boolewuñ ci jikko, yarewuñ, yaruñu ci nit ñi, bëgg loowuñ leen ko. Contrairement politique àdduna bi tey boo koy seet.
Mooy yàq jikko yi ci dindi ak kilifteef. Dafa bokk ci yi ñuy yàqe àdduna mooy liberté bu amul limite, lu dul lañu limité ñoom. Tey li am lépp ci yàqu-yàqu laa wax, ñàkk a teg jikko palaasam, ñàkk koo yittewoo, ñàkk koo def li ñuy tànne nit ak di ko ko yëkkatee, looloo ko waral. Waaye yàllante kon ñu yem foofu, dañoo continuer li fi jotoon a des ci ay jikko ak i valeur, ñu di ko màbb ci tasaare ak mbon, dorog ak ngóor jigéen ak fecc ak woy ak ay caaxaan ak lépp. Léegi nag looloo waral ñu àgg ci Yàlla li Yàlla waxoon ne nit ñi kat wàccee naa leen ci àdduna, waaye yàq nañ ko. Ñoom ñoo yàq seen àdduna ak seeni loxo ngir yu bon ak yu ñaaw yi ñuy def ci àdduna. Maa ngi wax ak waa àdduna yépp di leen wax ne gàcce la fii àdduna toll tey ci technologie, toll ko fi tey ci koom, toll ko fi tey ci xam-xam. Gàcce la ci àdduna bi yépp. Nit di fi feebar du faju, ay nit di dee ngir xiif, ay réew ñu leen di seetaan ñuy xeex te àdduna yépp di seetaan. Gàcce la ci àdduna bi ñuy seetaan réew mu mag mu am doole muy wàcc ci réew mu ndaw mu amul lu mu lekk, di jël ay koomam di yóbbu, comme ni ñu daan jëlee ay maam di jaay ay jaam. Loola amatul, ci koom gi lañ toxu léegi. Loolu damaa wax ne gàcce la ci àdduna, ñiy arbitrer àdduna di seetaan loolu. Nañu xam ne dara du tegaat àdduna palaasam, mayaat nit ñi jàmm, lu dul ñu dellu ci diine ak rafetal suñuy jikko, yar njaboot gi ci jikko yu rafet. Mbokk jullit ñi, ku yar sa doom ci jikko ju rafet, jox nga ko valeur bu mu dul mos a perte ci àdduna. Fu mu dem man faa dëkk, fu mu dem ñu fonk ko, fu mu dem ñu naw ko. Nañu yar xale yi ci jikko yu rafet, waaye nañu feesal programme école yi ak luy rafetal jikko. Fu nit toll ci njàngam am lu koy gunge ci luy rafetal ay jikkoom, di jëmbat ci moom jom ak fulla ak am looy rus ak yërmande ci doomu aadama yi. Na kilifa diine yi rafet jikko tey soññee ci loola, ndax Yàlla may na leen lu nu wax nit ñi dégg ko. Na suñuy njiitu àdduna, suñuy homme politique doon ay exemplaire ci jikko ju rafet, doon exemplaire ci maandu, doon ay exemplaire ci yërmande. Loolu mooy li war. Buñ leen gisee ñun, ñoom ñooñu di suñu kilifay àdduna, ñu amee melokaan yooyu, danañ leen bëgg, danañ leen naw, waaye danañ leen roy. Suñuy média, suñu bëggee jikko yu rafet, nañ ko feesal ak ay programme ak ay émission yuy rafetal ay jikko. Ndax li nit ñiy liir, di ko déglu, di ko seetaan ci rajo yeeg télé yeeg internet bi, loola bokk na ci li gën a gaaw pour defar jikko yi. Kon képp ku yëngatu ci loolu, na nga ci bàyyi xel. Ma bëgg a wax ne rafetalaat jikko yi ab joxante loxo lay laaj. Structure yi, institut yi, tolluwaay yépp ñu yëg ne ñaaw yi, jikko yu ñaaw mu ngi bëgg a labal àdduna, ñu xettali àdduna ak waa àdduna ci joxante loxo, ci defaraat suñuy jikko ak yaraat suñu bopp. Yow waxambaane bi laay mujjee, yow jeune bi laay mujjee, yow jeune bi laay daanele. Na nga xam ne booy wut wërsëg, booy wut ubbeeku, booy wut cofeel, booy wut métier mu barkeel, Lu mu mën a doon, bul fàtte rafetal sa jikko. Amul dara lu gën a gaaw pour ubbi la sa buntu wërsëg, amul lu gën a gaaw pour def la ci xolu nit ñi, amul lu gën a gaaw pour barkeel sa yëngu, amul lu gën a gaaw pour nga am avancement ak fu ñu la wut ngay liggéey ci nga rafetal say jikko, doon ku dëggu, nit ñu wóolu la, nit ñi doyloo la, nit ñi suñ la dénkee lañ la dénk, bu ñu tëddee du dañuy nelaw. Loolu laay wax jeune bi, mais loolu laay wax mboolem koo xam ne borom métier nga, mais loolu laay wax mboolem koo xam ne dénk nañ la dara ci réew mi nga di ko doxal. Ñu ànd ñun ñëpp jàppalante balaa sunu àdduna di yàqu, sunu diine itam di yàqu. Allahumma arzuqna al am na wal imaana wasalaamata wal istiqaamata ya arhamar rahimin. Qumu ila salaati yarhamkumullah.